Am na solo. Khadim Bamba Diagne lay wuyoo, def na ab témoignage ci Ousmane Sonko ci digganteem ak journaliste yi daal. Am na ci ab njàqale, ab njaaxle, ndax daal gis na ni au lieu que ñu attaqué président Diomaye mi yore réew bi, Ousmane Sonko la ñuy attaqué directement. Ñu déglu élément boobu te dellusiwaat.
Lenn ci presse bi bàyyi luñ ko dara. Xam nga Ousmane fi mu ne nii dafa dërkiis ak presse bi, parce que amul lu ko presse mën a wax lu ñu ko waxul woon. Xam nga loolu mooy danger aussi ci.
Waaye yorul woon cakk te léegi dafa yor cakk nag.
Léegi nag xam nga moom lu mu xool mooy yaramam dërkiis na. Day naan bon, xëy na ëmb naa rek la ko presse bi waxul. Maintenant jarul ñuy egg foofu. Man je suis sûr et certain Ousmane ci li mu nekk moo ëpp solo fuuf. Ci détail mënoo nekk ci réew mu néew doole, di gagner, di jéem a wut ay optimisation fiscale, di def évasion fiscale, léegi ñu topp ci entreprise ndaw yi di leen dóor.
Di leen sonal.
Loolu pour man c'est un travail boo xam ne war naa, mais je pense que Ousmane daal seen doom bàjjen la nag ci man, parce que li may defaree chaque fois mooy dama naan presque ni ñu koy attaqué dañuy fàttali ni mais Diomaye la ñu fal. Il y a un projet pour man pour l'Afrique quoi. Le Sénégal y a quelque chose à vendre pour le continent, te loolu la presse mën na ci jouer rôle bu am solo. Maintenant li ci des nag mooy mën a après.
Ñu régler ko.
Ñu régler ko suñu biir quoi. Xam nga Sénégal moo tax man la nit ñi dañoo bëgg a dem feneen.
Ci beneen niveau.
Di ñuy werante ci, xam nga bu ñu demee tey ba di werante ci waxi monnaie, di werante ci waxi souveraineté, yooyu dafa am solo. Nit ñi am grand cœur werante ba pare di xool nag à la fin li gën ñu jël ko, parce que kenn ku ci nekk ci ñun li ñu amal solo mooy li gën ci réew mi. Li gën ci réew mi nag mënuñu ko def lu dul kenn ku ci nekk nga raxas sa xol. Politique du ñàkk. Élection bu ñëwee ñi def politique, ñu Ñu compétir, mais après ñun Sénégal ñu jóge ci dem ci leneen, parce que may mën a mënuñoo dëkk dañoo politique 2021 ba léegi ñu ngi politique.
Ñu compétir.
Sénégal a besoin de Ousmane, a besoin de la presse et je pense que défaite la ci ñun ñëpp ñu ne am na benn presse bu tomb donte pour man day dal ci kaw régime bi. On a dëkk dafa soxla ñi ànd ak régime, ñi ko contre, et puis loolu mooy dundal démocratie, te je sais que Ousmane du def mooy que ses prédécesseurs.
Mi ngi noonu, Khadim Bamba Diagne lay wuyoo. Assane, mi ngi noonu daal, dafa mel ni ku comprendre lenn ci journaliste yi taxawaay bi ñu amee, et pourtant président Diomaye bu dee attaque moom la ñu war a attaqué.
Waaw, moom de yaakaar naa ni foofu dafa.
Moom.
Waaw, moom moo comprendre, ndax bu fekkee ne journaliste yi ñu ngi attaqué, di attaqué gouvernement bi, si premier ministre bi la ñuy attaqué, moom la ñu dénk. Kii la ñu fal, waaye kii moom lañ dénk gouvernement bi, moom moo yore gouvernement bi.
Waaw, mais bu njëkk li ñu daan gis kenn daawul.
Waaw, bu njëkk nag ak léegi bokkutuñ.
Dañ daan wax président, président rek.
Waaw, léegi nag président bi moom bokkut ak président yi aw doxin. Bu fekkoon ni bokk na ak ñi aw doxin ñu attaqué ko rek, mais comme que bokkut ak ñoo aw doxin mënuñu ko attaqué, premier ministre bi lañ mën a attaqué. Waaw, journaliste yi nag moom waruñoo attaqué. Information bi moo xam mu neex, moo xam mu naqari, li ñu gis rek ñu wax ko. Moo xam lu baax, moo xam lu safaan, waaye lu mën a doon nañ ko wax rek. Ñoom loolu lañ leen def loo, waaye attaqué wuñ leen ah.
Nañ wax rek. Nañ wax rek.
Nañ wax rek loo xamante ni mooy li xew. Loolu mooy jëfi journaliste. Chroniqueur nag moom bu ko neexee attaqué. Waaw, bu ko neexee mu attaqué.
Pourquoi? Fu ñu ko bind?
Waaw.
Ko chroniqueur na attaqué.
Mi ngi si article yi, mooy nga ñëw wax li nga xamante ni moom nga jàpp ni kii lii la war a def. Da ngaa war a def lii, il faut nga def lii, lii baaxut, bàyyi lii. At am chroniqueur am na droit def ko, mais journaliste nag amul droit lool. Dana ñëw rek daal ni ah, lii de war nañ koo defar, lii war nañ koo defar. Defar nañ lii, Waaw kay, jeex na, loolu yi la.
Maanaam daal informer juste et vrai. Déedéet, doo fa jaare daaneel de. Déet, répété na ko ñaari yoon.
Na la waaw kay.
Déet, alaaj, gisoo ko commencé ba léegi diggante boobu la commencé, maanaam chroniqueur lii, journaliste li, chroniqueur, ma ne ko juste et vrai.
Waaw, léegi kay yaa ngi ma gis may làmbatu. Léegi yow.
Nga fexe ba ma daj.
Waaw, voilà, fexe nga ba tëj ko kay. Jeex na.
Mais Xaadim Bamba li mu wax loolu gën naa xóot loolu, xanaa diglu woo ko.
Loolu la rek.
Déedéet, loolu kay. Xanaa diglu woo ko la.
Diglu naa kay, waaye loolu baax na. Joxe hélas.
Yaa ngi firndeel nag tey indi woo bagage de.
Non, wax naa, déggoo li ma ko.
Loo ko wax?
Leeral naa ko ki ñu war a attaqué gi yëpp, leeral naa ko jox.
Non, da nga rek journaliste warut attaqué, daa war a informer, yéen a war a attaqué. Loolu rek nga wax.
Waaw, joxe hélas.
Wax na Sonko, maanaam dem na ba wax mbaaxaay gu nekk ci Sonko par rapport ak ni ñu ko gisee. Nee na dafa tàmm maanaam di kaas ak di attaqué bañ jàpp ni nitu xay la, et pourtant demewut noonu.
Ah waaw, léegi nit de kenn ku nekk am nga droit maam seede loo xam si nit, am na si droit.
Rek.
Ah waaw, amu si droit.
Am na droit seede kay lim xam. Joxe hélas.
Ma alimna illa ma shahidna.
Jox ko.
Ok Alaaji, déglu nga Xaadim Bamba li mu wax, muy daal loo xam ne itam daf mel ni ku comprendre journaliste yi, dem na ba ci biir wax ci sax nee na mi ngi wax façon bi nga ko waxee woon la fois passée ci bu doxee ci tapis bi ñu di dox la ci, bu joxoñee ñu di joxoñ. Moom daal daf mel ni ku comprendre journaliste Sénégal yi.
Waaw, Xaadim Bamba macha Allah borom xam-xam la. Dama koy faral di déglu lu bare bari, di suivre ay intervention, mu nekk koo xam ni ku dal la aussi, donte am na xam-xam, dal na. Te loolu lu am solo la. Lii mu expliqué nag dafa nekk loo xamante ni man jàpp naa ni li tax journaliste yi di attaquer Sonko.
Waaw.
Ci wet ga ñuy tam-tamal le président Diomaye. Pour man li ma ci gis mooy xeetu jaxase la boo xam ni moom lañ bëgg a def, parce que boo seetee la plupart dañu bëgg a jël Sonko ñu def ko monstre. Yaa ngi dégg, waaye dañuy koy jox sax ay pouvoir yoo xamante ni bii tey ñoom ñoo gën a xam ni amu ko. Loolu ak saytaane la ci suuf. Yaa ngi dégg, ba noppi ñeneen di wax ci suuf naan président bi moom amul problème waaye yorut yëf yi.
waaw Waaw.
Loolu xeetu saytaane la koo xam ni Dañ koy def.
Dañ koy solal yére muy tukki rek.
Maanaam li ñuy def nekkul loo xam ne lu innocent la quoi. Maanaam façon xeex la boo xam ne xeex bu doy waar la ñuy xeex. Maanaam dañuy xeex de, maanaam le fait que ñu ne dañu ànd ak le président Diomaye di écarter premier ministre Ousmane Sonko, ñoom yëguñ ni boobu la seen xeex bi échec. Parce que ñoo xam ni yëgoo bu ñuy toog ak bu ñuy waxtaan la ak lu ñuy kiiw ak yooyu xamoo ci dara, nga defe ne yow mën ngaa toog fële di def say manigance. D'abord nga nekkoon koo xamante ni kii boo amoon yéene ñii duñ yegg si ci nguur gi. Nga defe ne mën ngaa làqatu ci président Diomaye di wéq Ousmane Sonko, nga defe ne neex na ko. Boo yaakaaree loolu yaa ngi yaa ware nga ni ci ñi gën a koo nga bokk.
Waaw.
Parce que loolu yewadi la.
Di weq Sonko.
Waaw.
Jàpp ne neex na Diomaye.
defe ne Neex na Jomaay.
Waaw.
Bu dee defe nañ ni ñoom ci neexal Jomaay dañoo war a wéq Sonko. Bu yeboo ñu xam ni ñi ngi ci erreur boo xamante ni bii réglé wul seen problème. Xam nga problème bi lenn la. Man réew mi rek ngay gis ñoo xam ni ñoom li leen dal yépp ñoo ko teg seen bopp.
Si.
Parce que ay loi daa dee am ñu ne la nii la yëf yi di doxee, nii la yëf yi doxee, nga nangu lépp. Amee ab bor.
Waaw.
Waaye nag kii daf may xeex.
Ok.
Yow la dal yépp yaa ko teg sa bopp. El Hadj Ndiaye gën a lay yorul kenn bor. Daf doon dem di fay. Ah.
Ok.
Yow defoo li nga xamante ni moo la waraloog réew mi, nga ne ñi ngi may xeex, te yow yaa ngi toog barki Dembo Ndiaye nga naan dund gi moom dafa war a wàññeeku. Dund gi dafa cher. Parce que dund gi néeg li état daf cee war a jóg. Te li nga ameel état joxoo ko ko, léegi nu ci état di jógee?
Vraiment.
Pour nga mën a taxaw wax ne dund gi dafa cher, dafa def ni, parce que état dundee wut lu dul ay taxes.
Gëj nañ ko wax de.
Non mais état loolu lay dundee. Non, c'est que dama bëgg ñu ñëwaat ci, parce que dama ne la gëj nañ ko wax, wax ji moom am na ba pare.
Fan yi noppi nañ.
Waaw, mais wax ji am na ba pare. État dundeewul son yi bu lu dul ay taxes.
Waaw.
Li ngay fay douane, li ñuy ji impôt, loolu la ñuy récolter pour mën a xool nan la ñuy def pour subventionner dund gi. Yow léegi nga téye li nga xam ne yow moom nga war a def.
D'accord.
Ba noppi nag naan ah dund gi moom état bi na ci waat parce que daf cee war a gaaw parce que nit ñi sonn nañ. Mais fayal, boo fayee kañ soo ko mën a.
Loolu teel ma ci tudd, dina ñëw ci, dina ci ñëw bu ñëwee ñoom seen sujet bi léegi.
Yaa ngi dégg.
Ñëw na ci côté joxoñ bi nga xam ni mooy fi nga doon dugg léegi, muy lu Sonko def rek ñoom ñëpp ñu daal di mel ni man dama foogoon sax loolu ñun ñii rek ñoo ko gis, ndekk yow alaaji ñoom même xeltukat yi sax xam na ni ñii normaluñu.
Non.
Waaw, Sanjogu bi mu doxee son bi tolloo na ak moom, lu tax son bi di ko jiitu? Moo ko njëkk a dugg ci oto bi. Lu tax moo ko njëkk a dugg ci oto bi?
Loolu ñàkk fayda la. Loolu foo fekk mu koy li koo fekk muy lijjanti détails yooyu, ku ñàkk fayda la.
Waaw, yére bi mu sol moo tax jamaay sol.
ay diw Li mu def nii lii loolu ku ñàkk fayda mooy gérer ay détails quoi. Dafa am yoo xam ne ay détails la. Nit ñi gérer wuñ yooyu. Est-ce que comprendre nga? Ñii xam nga lan la ñu xam.
Xam nañ ni réew mi dañ leen koo dénk ngir ñu defar ko. Du dëgg. Ñu taxaw di ko defar. Yaa ngi dégg? Que ni diw sol na lii, wala diw dox na fii, wala diw jaar na fii, wala diw joxoñ na ko, wala diw nga koy joxar bi, diw ree na, lu tax muy def lii? Loolu yëfu ñàkk fayda la. Ñiy gérer yooyu nañ xam ni ñii ay sénégalais lañ yoo xamante ni bii ay sénégalais leen tànn, ndax wax joo xam ne wax nañ kook ñoom mu leer ci seeni nopp. Sénégalais yi ne ñii kat nañ leen tànn, gëm nañ ni buñ leen tànnee dinañ liggéey réew mi.
D'accord.
Ñu am parcours bu exceptionnel, wuute lool ak parcours yu ñenn ñi. Parce que Sénégal kuñ fi mësaan a fal ci yenn poste yi, alal di fa génn, da ngay defaru.
Waaw.
Ñoom nag bañ leen fa falee ñuy defaral réew mi, yëg ni ñi nga xam ni ñoo nekk ci bopp réew mi, ñoom li ñuy liggéey ngir defar réew mi, ñële dañ koy jël di ko jariñoo, di ko def yëfi caaxaan. Ñu ne nañ leen samp parti pour fexe jot ci yëf yii, pour mën a doxal. Bu leen neexoon ñu toog fañ toog di gañe li ñuy gañe.
Si di
Luñ lay wax, ñoom ñëpp nangu nañ ni président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko fañ nekkoon mën nañ faa am lu leen neex.
Si.
Yaa ngi dégg? Bu leen neexoon ñu ne am naa kër kii, am naa kër fële, kii ne am naa kër, am naa lii. Am na ñoo xam ne bu ñu amee loolu doy nañ. Mais bu ñu demee ba jël seen loolu yëpp, ñu jël ko teg ko, hypothèque ko ndax réew mi. Kooku yaa ko gën a bëgg réew mi.
Ok, ni waxee ci biir dafa mel ni problème mu Ousmane Sonko ak presse bi lu yàgg la.
Problème problème Ousmane Sonko ak presse bi moom lenn rek la, lenn rek la.
Dafa mel ni yàgg naa am ak ñoom ay Waaw.
Mooy lii fi ne presse bi yàgg cee bànneexu. Moom la ne day dakk.
Non, mais avant pouvoir wax na ko, avant pouvoir dañ ko doon
Problème loolu la, boobu foofu la demee, maanaam le fait que mu ne système bi, presse bi da daan bànneexu ci système bi di. Moo waral lii di.
Ok.
Bor bu metti bi yëpp kii la, système bi la. Ñaata yoon lañ leen fi baal ay bor?
Waaw.
Loolu moo waral mbir yi.
D'accord.
Maanaam tey jii dafa am si yëf yi nu mu demee noo xamante ni fi mu toll nii politicien bu ne di nga ko dégg mu wax wax ju ne. Xam nga lu tax? Parce que am na ay politiciens yoo xam ne sax sooy bu daan nañ toog déggatuñu dara, yë déggatoo leen, mais daan nañ mos. Daan nañ leen mosal as tuut, yëf yi daan na jaar feneen, seen yëf yi di régler.
Duñ liggéey waaye
Maanaam liggéeyuñ sax te bokkuñoo ak waa ji parti sax, mais système bi am na noo xamante ni il faut ñu lay mosal pour nga noppi, pour nga xam ni yëf yi nii lay demee. Yooyu nag moo dakk.
Mosal te noppi.
Yaa ngi dégg? Yooyu moo dakk, mais par exemple système bi da nga daan gis Ah.
100% nag. Warut a dakk 100%.
Day dakk.
Du yoon.
Parce que Assane, loolu moo waral.
55 la.
Yow Assane, loolu yow sa réew nangu ñuy def loolu?
Non, am na ñoo xamante ni mënoo.
Yow Assane, yow.
Non, dafa am ñoo xam ne mënatuñoo liggéey.
Alal réew mi ñuy saytu sa alal la.
Non.
Say sët, say doom bu ñëwee dañoo war a.
Am na ñoo xam ne lañ say mos wàññiwul dara si réew. État dafa am doole, xaalis bi dafa bari. Nañ leen di mosal.
Démb fii waxuma la dañoo lebi woon.
Waaw, loolu Non, waaw, waaye ñun amuñu problème yu bari léegi, nañ mosal ñu ñenn.
Kuy lebi da ngaa matal. Waaw, waxuma loolu de, ma ne kuy lebi ndax matal nga.
Ma ne ñooñu ñu say lebal tuut tuut, ñooñu say mosal daal wàññiwul dara.
Sa alal.
Waaw.
Waaw, baax na, kon yow weeru dee Léegi weeru dee dinaa jël ñi néew doole
Assane.
Waxuma lool, waxuma lool de man.
mosal Alaaji, weeru dee dinaa jël ñi néew doole mosal leen.
Man Loolu de ñooñu ay mën nañoo doon ay conseil, mën nañoo doon ñu radical, ñu tëj ci seen gémmiñ. Gémmiñ daa am lu ñu koy tëjee, loolu wàññiwul dara.
Waaw, xam nga xam nga xam nga yu mel noonu moo bloqué woon réew mi.
Dañ yàqal gouvernement
Dafa am yoo xamante ni bii moo bloqué woon réew mi te yooyu baaxut. Comprendre nga? Loolu nga xamante ni bii nag moo bloqué woon réew mi, moo tax fi mu toll nii màggatum politicien bu nekk di nga ko gis mu ne boxor ñett génn jéem a def ab plateau. Waaw, pour yëglu. Moo tax plateau yi ngay gis yëpp màggatu politiciens yi nga xam ne gëj nga leen a gis ñu tàmbalee génn.
Am nga màggat bu génn barki dem.
Waaw, loolu yëpp dañuy génn pour yëglu, pour jéem a kii, pour wane ni mën nañoo yàq. Defe nañ ni genre pression boobu, defe nañ ni buñ ko defee gars yi ne ah ñii kat buñ leen kii wut danañ ñu yàqal. Fi mu toll màggatu politiciens yëpp noonu la ñuy def, waaye bu yeboo ñu dem retraite te xam ni la woon woon ne na.
D'accord.
Bu yeboo ñu xam ni la woon woon na, parce que yooyu yëfi caaxaan la quoi.
Macha Allah.
Waaw.